Kii nag moom mooy Ndeye Absa, moom 14 ans la am, mais papam daf kaa mujjee mayee mariage forcé. Ndeye Absa nag moom amutoon choix parce que mënuloon bañ quoi. 5 mois plus tard après le mariage de Ndeye Absa, Ndeye Absa moom dafa togg reer ba pare, mu ne xaar mu tëdd noppalu. Mais bu mu tëddee noppalu ay 30 minutes, affaire yooyu noonu, sonn na trop. Moom dafa, il faut savoir que dafa sonn ci kër gi. Moom mu dégg jëkkër ji di wax rek, moom mu ne xaaral mu jug dem parce que voilà. Léegi nag foofu la jëlee décision jóg. Sonn na nag, malgré que sonn na, mais seetaan leen vidéo bi jusqu'à la fin, di ngeen gis waa kër gi nan lañ koy toroxalee. Moom nag day génn rek, bàjjan ci harcelé ko, commencé kaa yuuxu nan ko: "Yow yaa ngi war a yëkk reer, defar kër gi, nga nekk fi di nelaw ba heure bii nii. Yow lu tax ngay nelaw? Yow amoo droit benn nelaw." Mu koy wax ay wax yu nekk. Da ngeen naa war a xam ne bàjjan ji moom dafa bañ Ndeye Absa, looloo tax dina def tout pour génne ko gaale bi. Léegi mu ne ko: "Ana reer bi? Pare nga reer? Leer na ma ne toogatoo fi dara lu baax, chaque jour doo fi togg lu baax." Léegi mu commencé kaa xas, ne ko: "Demal yëkk, demal yëkk reer bi, gars yi reer." Léegi après Absa moom nag day dégg ndigal, dem yëkk reer bi. Mais ñoom dañoo jékki-jékki saay di reer rek, mère bi jékki-jékki rek coroxaan, mooy mère bi ko sonal noonu rek. Léegi nag Ndeye Absa jóg dem pour xelil ko ndox pour mu naan quoi, parce que mère bi dafa coroxaan, mu ngi commencé sëqat. Parce que Ndeye Absa moom, il faut savoir que moom kër gi moom mooy defar lépp, mooy toppatoo lépp. Léegi dafa ñëw jox ko mère bi rek, mère bi commencé kaa saaga, ne ko: "Jugal fii, yow foog nga ne dinaa laal sa ndox? Bul ma sonal." Léegi nag foofu la ko mère bi commencé xas nag lépp, kër gi yëpp tàmbalee coow. Te xoolal rek, ndox rek la ko bëggoon may, mais moo indi loolu yëpp. Ndeye Absa triste nag, dem ci néegam toog foofu noonu. Moom mu ngi xalaat, moom mu ngi ne: "Waa man, lan moo tax sama belle famille bañ ma?" Même jour boobu noonu, guddi guddi googu, jëkkëram fanaanul sax ci néeg bi parce que jëkkëram daf kaa mere. Mais une semaine plus tard, Ndeye Absa moom lu muy gën di yàgg ci kër gi muy gën di souffrir, lu muy gën di yàgg ci kër gi gars yi di ko gën a toroxal. Belle-mère bi da koy toroxal, jëkkër ji di ko toroxal, ñëpp ci kër gi ñëpp ñoo ko bañ. Te moom nag mënut a comprendre lan moo tax gars yi bañ ko, parce que moom deful dara, moom xale bu baax la, juste papa moo ko indi fii juste par mariage forcé. Moom sax jëkkër ji dafa ñëwoon ba jëkkër ji daf koy mujj di dóor quoi. Moom lu mu wax rek, lu mu mënti wax rek, jëkkër ji teg ko mbéj. Léegi nag mu am benn jour, moom mu ngi ci escalier yi quoi, di fomp rampe yeeg di liggéey quoi, di fobeere. Léegi belle-mère bi xool ko ne ko: "Yow looy def foofu noonu? Jaaral fii nga dem marché, nga dem jëlali ma sama commande bi ci tonton Ali." Léegi nag Ndeye Absa du ci teg sax baat, moom directement day génn kër gi dem. Léegi nag il faut savoir que fii ba marché bi dafa mot 3 kilomètres, kon ça veut dire que Ndeye Absa moom 3 kilomètres yooyu yëpp dakaa nar a dox. Loolu noonu yëpp belle-mère bi moom moo ko def, moom moo ko tey, juste parce que daf kaa bëgg a souffrir loo. Mais fii nag problème bu rëy mooy am. Ndeye Absa day taseeg benn waay. Waa ji nag da kaa xam, da kaa remarqué. Waa ji xam na ne Ndeye Absa moom dañ koy toroxal ci këram. Léegi waa ji bëgg kaa jàppale, mais Ndeye Absa vu que ñemewul, moom mu ne ko: "Non, non, bàyyi ma rek ma dem sama yoon." Léegi foofu la jëlaatee yoonam, dem yoonam pour dem ci marché bi fi ñu ko yónni ci tonton Ali. Léegi nag vu que affaire bi dafa sori, Ndeye Absa moom dina dox ay heures yi heures yi heure te du egg. Te moom bu leen fàtte ne Ndeye Absa dafa teg reer, dafa teg añ bi ba pare bàyyi ko foofu. Léegi nag bi mu demee marché, moom wër na li ko mère bi waxoon, moom wër na ko ba sonn, amu ko, amul fu nekk, marché bi yëpp la wër, mais li ko mère bi yónni woon exactement gisu ko. Léegi moom nag bi mu wëree marché bi yëpp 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 ba xam ne mënatul, mënul gis li ko mère bi yónni, mu ne garaawul, na jël décision dem ñibbi. Léegi foofu la jëlaatee même yoon bi mu awoon, mu dem ñibbi waat foofu noonu. Mais lii nii nag mooy changé vie am yëpp yëpp yëpp. Fii la àddunaam lépp di basculer nag. Ñi seetaanoon épisode 1 bi sax ñoom dinañ gën a comprendre. Su fekkee gisoo leen épisode 1 bi, dem leen ngeen seetaan ko. Léegi nag Ndeye Absa day ñibbi si rek, fekk gars yi tëj buntu gàlle bi, sànnil ko ay bagaasam yëpp ci biti rek, mu sëgg commencé jooy. Léegi mu xam ne si fini, gars yi génne nañ ko gàlle bi, te village bi mu nekk fii nii xamu fi kenn kenn kenn. Mu toog ci buntu kër gi, amul fu mu fanaan, te tey xam na ne su woowee papam, papam dina ko rey tey. Léegi foofu la toog nag ci buntu gaale bi rek, perte espoir, amul kenn ku ko mën a dimbale pour mu dugg ci kër gi wala mu dem ñibbiwaat, parce que lii nii yëpp papam moo ko ko def. Léegi nag après day am ku ko gunge mu dugg ci gaale bi. Kooku nag moom mooy jéem a négocier. Kooku benn nijaayam la, moom mooy jéem a négocier ba ñu bàyyi ko ba mu duggaat ci gaale bi ba fanaan foofu noonu. Léegi su ko defee nag, nijaay ji da koy wax: "Ndeye Absa, yow loo def?" Ndeye Absa ne ko: "Man defuma dara, man juste bi ma nekkee ci gaale bi boobu ba léegi dañ may maltraité." Ñu léegi nag moom su expliqué nijaay bi situation bi nu mu demee, nijaay ji da koy jël, ànd ak moom gunge ko Pour mu duggaat ci kër gi quoi, comme ça gars yi mën kaa expliquer lan moo xew. Léegi dañoo dugg rek gis gars yi toog seen table, commencé noos, commencé jubilé, parce que ñoom famille bi ñoom li ñu bëggoon rek mooy Ndeye Absa génn kër gi. Ñoom xaw ma nan la leen Ndeye Absa moom def leen dara, ñoom dañ kaa bañ naturellement. Léegi waa ji ñëw ne leen: waa mais Ndeye Absa lan la def pour ngeen génne ko kër gi di ko toroxalee nii? Lan moo tax ngeen koy toroxalee nii? Mais déglu leen li famille bi di wax exactement. Fii nag la lépp di basculer. Léegi famille bi ñoom nee nañ Ndeye Absa moom dafa dem, dafa marabouté jëkkëram quoi, c'est-à-dire que dafa dem ci sëriñ pour jéem a liggéey jëkkëram. Ñoom loolu lañ wax, nee nañ Ndeye Absa daa bëggoon rey jëkkëram, looloo tax ñoom ñu génne ko gaale bi. Te fekk ne loolu yëpp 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 Ndeye Absa defu ci dara dara. Loolu tax Ndeye Absa bu mu déggee loolu rek mu commencé jooy, xam ne gars yi fenal nañ ko, mu xam ne li muy wax yëpp defu ci dara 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 dara. Léegi nag mu am lu ko metti parce que même nijaayam bi ko gunge woon sax pour mu dugg, nijaay ji moom gëmatul Ndeye Absa. Mais instant bi nag bàyyi nañ ko mu dugg ci kër gi parce que lan? Parce que papam dafay war a ñëw suba. Léegi nag Ndeye Absa moom journée bi yëpp moom génnul néeg bi quoi, parce que xam na ni su génnee it gars yi dañ ko el di ruube. Léegi foofu la toogee ci néegam di xaar justement, parce que moom tiit na nag, parce que moom papam d'habitude papam da koy dóor rek di ko toroxal. Moom sax xam na ne papam moo ko maye mariage forcé, parce que Ndeye Absa moom élève bu brillant la woon, te 14 ans la am, xale bu ndaw la en plus. Da doon jàng école moom moo doon jël chaque jour premier, mais lii yëpp papam la. Léegi nag moom bi mu xamee ne papam dafa war a ñëw, xam na ne papa ji su ñëwee dina mer trop trop, parce que papa ji dafa nekk paa ba nga xamante ne dafa tàng ba pare bëri problème. Léegi nag moom toog na sol ay daalam lépp lépp defaru ba normal, jékki-jékki rek dégg coow, waa famille bi di coow. Léegi bu ñu déggee waa famille bi di coow noonu di waxtaan, bëggutoon génn quoi, parce que su génnee à chaque fois dañ koy jëw, mais dañ koy jékki-jékki rek woo ko ne ko sa papa ñëw na. Léegi papa ji toog na, papa ji instant yi mer na, gis ngeen nu mu def loxo yi na trop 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 trop. Ñoom paa yi nii moom ñoom bëgguñ caaxaan, dañoo soof quoi. En plus ay nekk fi ay mariage forcé, xale bu ndaw nga jël ko nga mayee ko noonu noonu, te loolu yoonu yëpp ay bëggoon xaalis rek moo ko ci dugal. Paa bi moo soof ci boppam. Léegi nag paa bi ba mu ñëwee, Ndeye Absa expliqué ko situation bi nu mu demee. Ndeye Absa wax ko point de vue am. Ndeye Absa expliqué na ba sonn, Ndeye Absa amul lu mu waxul, mais kenn mënu kaa gëm. Léegi papa ji mu ngi toog, Ndeye Absa moom mu ngi koy expliqué situation bu muy dund ci kër gi lépp. Mais xam ngeen kër gi dafa am benn mère bu seytaane. Mère bi jékki-jékki rek commencé kaa xas ne ko da ngay fen, yow kër gi doo fi def dara, doo toog, doo def dara, même suñ la yónnee sax da ngay bañ. Léegi nag papa ji gëm loolu, papa ji mu ngi gën a mer, lu mère bi di gën a fen rek papa ji di gën a mer. Léegi mère bi fena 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 fen ba nga xamante ne Ndeye Absa sax amatul sax lu mu défendre, parce que tellement gars yi dañ kaa bañ que moom génn kër gi rek la bëggoon. Léegi papa ji nag daf mu ngi mer tànk jër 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 jër. Instant papa ji su ko mënoon rey sax da koy rey instant bii nii. Léegi papa ji nii mer na ko, mu ngi koy xool, mu ne ko mu jékki-jékki rek yuuxu ko ne ko yow jëlee say bagage léegi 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 nga ñëw ñu génn, nga génn gaale bi, da ngay dem di nga xam ne maak yow tey lépp dëgg la. Léegi foofu la Ndeye Absa génnee nag pour dem ci oto bi. Léegi bi ñu duggee ci oto bi, après oto bi directement day jël yoonu àll bi quoi. Oto bi di lu muy gën di daw rek après di dem ci àll bi, parce que papa ji moom daa am lu mu bëgg a def. Seetaan leen vidéo bi jusqu'à la fin, di ngeen xam papa ji moom lan lay def Ndeye Absa carrément. Sama gars yi, série bi dafa nekk série ba nga xamante ne c'est tellement triste. Wax leen ma en commentaire ndax bëgg ngeen ma continuer ko. Sama gars yi, gis naa gars yi ñoo ma laaj épisode 2 bi sax ba ma génne ko nii nii, mais def na un mois presque génnewu ma ko. Wax leen ma ndax vous voulez vraiment ces genre de vidéo te ngeen abonné. Sama gars yi, on est presque 30 000. Léegi nag oto bi lu muy gën di dem rek di gën a dugg ci àll bi. Léegi fii nag Ndeye Absa commencé tiit parce que xamul paa bi fan la koy jëmee, lan moo tax paa bi du ko dugal ci àll bi. Ndeye Absa dem na ba moom dafa passé seen kër sax, paa bi di jubal ci àll bi. Lan moo tax moom xamul paa bi, ndax xam na xëy na xam na ne paa bi mu du ko rey xanaa. Léegi bi ñu wàccee oto bi di dox ci àll bi nii nice, ñoom ñëpp wàcc nañ oto bi di dox di gën a dugg ci àll bi. Mais Ndeye Absa dafa jékki-jékki rek yëgul rek papa ji jékki-jékki mbéj ko, bale ko dër, mu daanu ci suuf rek, mu commencé jooy ci àll bi, commencé jóg. Léegi papa ji foofu la ñëwee nag di ko xas ne ko yow yaa ma rusloo, man yow regretté naa sax lan moo tax ma jur la, man nan laa mën a amee doom bu mel ni yow. Di ko xas-xas ya nga xamante ne da ngay choqué wu sax. Léegi nag après paa bi dem bàyyi ko foofu ñibbi, jëlaat otom ndànk. Léegi nag instant yi paa baa ngi dem ñibbi de, mais Ndeye Absa moom mu ngi ci àll bi. Ndeye Absa ci àll bi la des. Léegi Ndeye Absa nag moom bi ko fi paa bi bàyyee, après moom day dox ci àll bi di dox ndànk-ndànk, xamul nan lay def ba ñibbi. Ñëpp a ko abandonné, famille bi mu fu mu sëyi woon abandonné nañ ko, ak papam abandonné na ko. Léegi moom kon nan lay def ba dund?
Nan lay def moom? Franchement mu ngi ci problème bu rëy a rëy rëy. Instant yi fii lañ ko abandonné ci àll bi, amul ku mu waxal, amul benn mbokk, kenn mënu kaa toppatoo. Sama gars yi, wax leen ma si vous voulez l'épisode 3 est-ce que. Mais sama gars yi, jàpp leen ci rek ngeen di like vidéo yi aussi. Merci beaucoup.